Billaahi, fu ma waxee yow nii, Aida nekku fi. Dem na, xaw ma na dina ñëw wala du ñëw, I don't even know.
Mbay, dalal. Yeddoon naa la ci njëlbéen ne góor nga, jël sa matuwaayu góor. Neloon naa ne demal nga waxtaani sa jabar, nga xamal ko lépp na am nga ñaareel bala nga koo dégg ci biti.
Oncle, loolu laa def.
Yow may ñu waay.
Kii di Mbay, saa yi jot mu ngee baagante di dem ak ñëw suma biir kër. La muy ñëw du pour man, pour Roxi la. Moo tax jéego ba ma jël, ma jël ko takkal ko Roxi.
Ah, Mbay.
Waaw, oncle, xam nga sax loolu noonu fu mu nekk nii passé na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum asalaam.
Man de tey lu woon suma tànka nii. Démba Aida dafa guddee agsi si kër bi, te nu mu ñëwee ci kër gi neexuma. Ñëw na enu bagaasam, ñëw enu loxo mi di jooy. Ma laaj ko, Aida, lu xew? Mi ne Mbay moo ko takkal wujja. Dama waxoon sax ne du fi fanaan. Yaa ngi dégg? Waa dafa guddi moo tax ma ne ko léegi na xaar ba suba. Di man maa ngi doon waaj a ñëw pour or si, ma àndaa moom ñu ñëw benn yoon.
Or si fan?
Andi ko.
Ah, or si.
Léegi loolu moo tax ma indi ko. Waaw, man wax naa ko ne ko ñun suñ askan bi xamuñ fay. Ñun suñ la xasee ba takka, muur la, indi la sa kër jëkkër, danga fee toog ba dee. Ñun suñ askan bi xamuñ ko, te yow su yow mii nekk suma doom doo ko fi indi. Moo tax it ma ebal ko nii, ma indi ko. Ma wax ko ne ko sax ne wujja du dara. Ñun ñëpp fii lañ ko fekka. Jigéen suñ la takkalee wujja nga nekk ci kër gi, yaa sa jëkkër, jàppalante leen sa jëkkër ni yow yaay aawo. Boot sa raka, ngeen toog téye seen sëy bi, dimbale seen jëkkër.
Badiane, doguma la sax, yal na bu la Yàlla dog. Waaye man sax, xam nga, comme situation bi, xam nga, man sax, yow xam nga man dama bugg a Aida. Yow xam nga loolu noonu. Te man Aida, man nekku ne dañ doon di xuloo wala dara sax. Man dama ñëw start di ko, xam nga, di ko explainal comme situation bi nu mu fa demee. Léegi man si la buur rek, man ma génn rek ñëw fekkatuma fi Aida. Waaye man ku nekk xam na ne, xam nga.
Soxna si, maa ngi rafetlu jéego yi nga jël nga indiwaat Aida fii. Lépp man la. Kii maa ko may ñaareel.
Nay leer.
Muy sama doom di Roxi. Li ma ko defee nag mooy kóllëre gi ma séqoog baayam ak yeneen yu bari yoo xam ne it mënuma koo wax fii nii.
Jaru ko sax.
Moom xam na. Sa yaay ji ni mu ko waxee, sëy mbaa wujju du dara. Bokk wërsëg la. Comme que jàmmaa ñu fi indi, ñu dox jàmm. Dama bëgg ñu teg lépp si suuf, indi jàmm. Ay, laajal sa takku dënn sa jëkkër. Tey dinaa ci teg caabi oto. Yaay seet oto bu la neex, ne ma bii la, ma jëndal la ko muy sa bos.
Yow de war ngaa gaaw a fay.
Oncle Ba.
Aida, mun ngaa jóg nga dem waajal sa ndogu li.
Ah, maa di nga xaaraale ndogu bi mooy.
Xanaa lii de mooy tës. Ah, kii may ko aawo, kii may ko ñaareel. Ah, yow de, fay gi waroon naa gaaw a am. Ah, da nga àndaal sa walis.
Oncle Badou.
Ah, yóbbu ko ci biir. Ah, damay wax waay. Ah, yóbbu ko ci biir.
Donc, kii ba koy waxam.
Nga gaaw a fay de.
Oncle, xaaral ma dugg si biir waaye ma dimbale waale ko si gannaaw.
Ah, foo jëm?